أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, xarit yi, fa tabarakallahu, comme nañ ko baaxoo di ko def ci weer ju sell bi ñu nekk nii, saa bu ñu ko sunu borom man loo rek ñu jël ci bind ndax ñu waxtaan ci li nga xamante ne moo ciy njëriñ. Xëy na sax wax ci mën naa am dégg ngeen ko du benn yoon du ñaari yoon, waaye li ci gën a am solo rek mooy sunu borom li mu wax ci alquran daal mooy dëgg. Mu ne fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminun. Nee na di leen di fàttali ndax fàttali di njëriñ jullit bi nga xamante ne dafa gëm. Jullit bi gëm nag mooy jullit joo xamante ne daa jël léppam delloo ko boromam, mu xam ne moo ko fi indi te mu xam ne léppam moo ko yor. Moo tax yonent yi mos a yónni yépp, bi ñu leen yónnee ñu ñëw indi leen sunu borom yónnee, bi ñu ko indee seen nit ñi nga xamante ne Yàlla baaxee na leen ñu nangu ko, ndax Yàlla nee na moom moo yore li ñuy wax hidaaya, maanaam sunu borom daal moo mën a def nit kiy jullit wala mu def ku gëmul dara, wala gëm li nga xamante ne mooy li ngay defar ci sa loxo, muy ay xéréem, muy ay xalaatu nit, nga di ko jaamoo di ko doxee ba yow sa diggante ak moom li ko war a am du am mukk. Ba tax na ñu ne nit ñetti mbir moo ko composé. Ñu ne ñetti mbir boobu bi ko composé mooy ban? Ñu ne mooy an niya, maanaam mooy li ñuy tuddee yéene, moo amee nit ki ndax moom lay liggéeyee ak boromam. Te xam ngeen ne jëf yi yépp tabarakallahu mu ngi tegu ci yéene bu sell. Ñu jóge foofu mu ne beneen mbir bi nga xamante ne moom moo nekk ci nit mooy xel. Xel tabarakallahu moom la Yàlla jox nit pour mu mën a lijjanti ay mbiram ci digganteem ak nit ñi, digganteem ak dëkkandoom, diggante ak waa këram, digganteem ak njobootam yi, waaye digganteem ak àddina sax. Moo tax moom bu sellee rek baax rek, doomi aadama léppam dafay dal di baax, ndax xele yi nit. Moo tax même ci sharia nit ku nga xamante ne xelam matut wala mu wàññeeku mbaa mu feebar wala mu daf, kenn du ko bindal loo xamante ne loolu la ñuy wax tiyaabu mbaa bàkkaar, ndax moom dafa am lu wàññeeku ci moom. Xel moomu moom la nit di war a xool mu jëflante ko ak moroomam doomi aadama yi, wala sax yoo xamante ne sax duñu ay doomi aadama, ndax xelay tax mu xam ñoom seen àq, mu xam frontière bu muy yem ak ñoom. Kon nga gis ne xel tabarakallahu dafa am solo ci dundun doomi aadama, moo tax sunu borom jox ñu ko. Yonent bi tekki li ñu mu ne am na benn cër bi nekk ci seen yaram, cër boobu bu baaxee rek na nga xam ne nit ki léppam baax na, waaye cër boobu bu amee problème rek na nga xamante ne nit ki moom kooku am na problème.
Nga gis ne loolu dafa nekk ci doomi aadama. Beneen bi, ñetteel bi ko ñetteel, mooy lu ñuy wax aim. Nit dafa war a am aim, mooy nit dafa war a am jom, mu am lu mu jombale boppam, mu am lu mu bëggal boppam, mu am lu mu bañal boppam. Waaw, bu nit amee jom rek dana mën a dem. Waaye auzu billahi, bu nit ki ñekkee jom, loolu boo yeboo nga bàyyi ko, ndax jeex na, dootu la jombati def dara. Waaw, yoonam ci dara, parce que jom ji tax lii war a tax moom mu war a bàyyi xel ba am lim bëgg mu mën koo toppatoo, dootu ko man. Ndax lan la? Moom amatul jom, du nangu liggéey, du nangu jàng, du nangu xam dara, moom daal day toog noonu rek. Waaw, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax sunu njaboot ñu war leen yar pour ñu am jom. Moo tax Yàlla bi wax ci Alxuraan, weeri koor bi ñu nekk nii, dafa ne: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Ay yéen ñi nga xamante ne am ngeen jom, yaa ayuha alladina amanu. Kon ca Yàlla ak gaayam yu baax yi, nit ku gëm Yàlla rek nekk ci li Yàlla santaane ko moo am jom. Waaw, boobu ci côté spirituel la. Bu ñëwee ci côté àddina, mooy ñun lu ñu xam mooy ku nangoo son, ku nangoo liggéey, ku nangoo jàng, ndeysaan, ku nangoo taxaw doomi aadama yi, moo xam da nga leen xam wala xamuloo leen, waaye daal yow da ngay jóg taxaw ngir lépp taxaw. Parce que dafa am ñoo xamante ne sunu borom dafa dogal ñu ñëw ci àddina, ñu am mission boo xamante ne moom lañ am. Te mission boobu bi ñu am, képp ku nga xamante ne bàyyi nañ la mission boobu rek, yow war nga koo doxal, waruloo na sax. Te jomooy may pour loolu nga mën koo taxaw ba mu mën a tegu ci yoon. Boo gisee léegi-léegi ndeysaan bu ñu leen nattali, waaw, nattalikat yi bu ñu leen nattali say jaar-jaar maam, mbaa ñu leen nattali say jaar-jaari pap, waaw, wala ñu leen nattali jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaay yu baax yi, loolu da lay yokk courage, loolu daf lay yokk jom pour que nga xam ne yow da ngaa war a taxaw. Ndax nit bu yàqoo rek lépp dal di yàqu, bu yàqoo rek lépp dal di yàqu. Waaw, te loolu lii tax ba yàqu-yàqu yooyu di am mooy da ngaa am jom, nga xam yow yaay kan, nga xam foo bàyyi ko, nga xam lan nga bëgg tey ak ëllëg. Ñett yi il faut que mu nekk ku am jom, su ko defee mu mën a dem. Moo tax ñu ne bi Yàlla bindee bakkan yépp ñu tegu ci suuf mel ni ay melentaan, sunu borom laaj leen, mu ne leen: alastu bi rabbikum? Waaw, ngeen baal ñu, connexion bi dagg, looloo waraloon mbir ma yem foofu. Waaye li leen doon wax rek mooy sunu borom bi mu ne alastu bi rabbikum, bi ñu ne qaalu, bi ko bakkan yëpp tontoo ne ko qaalu balaa, loolu mooy dëgg, yow yaay sunu borom. Borom xam-xam yi ñu ne boobu mooy contrat bu njëkk bu nit signé ak borom. Léegi nag xam nañ contrat ba ko nit signé dafay am yi nga xam ne yooyu lay laaj pour que ne benn bu ci yàqoo rek, bu ëllëgee mën ngaa fay penalty, ndax day bokk ci contrat bi liggéey bi time bi muy jël, day bokk ci contrat bi liggéey bi qualité bi mu war a am, day bokk ci contrat bi liggéey bi bu jeexee sax garantie da nga ko fiy tegal pour bu jeexee fii ak 2 at lu ci yàqu rek yow la ñuy woo pour nga ñëw defaraat ko.
Kon nga gis ne mandarga yowmal qiyaama, sunu borom xel mi may waxtaane ne leen Yàlla daf koo jox nit, lépp daf ko ciy defal, boo ko cuqee rek mu ñëw ci mbaaxaayam ak kattanam ak man-manam. Waaw, léeg-léegi liggéey bi yeex, waxtu bi mu war a jeex jeexul, ñu nangu ko sa loxo jox ko keneen. Loolu dañ koy gis fii di jeex. Moo tax mu ne yow kon nag Yàlla bor bi nga xamante ne moo nekk sa diggante ak moom mooy ne bi nga ko ne rek yaay sama borom rek, kon léegi da nga war a julli, ndax gëm nga ne mooy Yàlla, kon war ngaa julli, war ngaa génne asaka, war ngaa oor weeri koor, waaw, war ngaa dem aji màkk bu la ko Yàlla man loo. Kon xoolal loolu rek, war ngaa dem, yii yépp war nga leen def ndax bor la bu tegu ci sa kaw. Léegi boo ko deful nag ak yi am sa diggante ak sa borom, ndax yow yaa fi nangu loo xamante ne nangu loo koo def. Kon yow yaa jëkk dindi li nga xamante ne moom nga tabaarakallahu siñente woon ak sunu borom. Moo tax Alquran ne ñu képp ku nga xamante ne am nga jom, ya ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yow boo nangoo léegi nga am bor sa diggante ak sa borom war koo fay. Kon nag bi mu la farataalalee weeri koor ci yow rek, war ngaa am jom woor ko, te it nga woor ko moom ni mu ko bëggee, pas yow ni nga ko bëggee. Moo tax ñu ne la kuy woor pour sa tiyaaba bañ a wàññeeku, ndax yooyu yëpp dafa am solo pour que mu mën a sell, sunu borom accepté la ko, ndax woor dafa metti te Yàlla dong tax nga koy def. Nee na képp ku woor te Yàlla tax, imaanan wa ihtisaaban, def ko ngir wuti ci tiyaabu ak gëm sunu borom ne moo la ko santaane nga def ko, nee na sa fay mooy àjjana, te Yàlla nee na dina la jéggal sa bàkkaar yëpp, rawatina ci fukki fan ñaareel bi nga xamante ne ci lañu nekk. Sunu borom xamal ñu ne fukki fan ñaareel bi tabarakallahu moom mooy jéggal, parce que xam ngeen ne woo koor comme fanweeri fan la, dana ko sep, dañ ko xaaj ci ñetti xaaj. Benn bi mooy yërmande, beneen bi mooy bi ñu nekk nii dugg ci fukki fan ñaareel ba, bii mooy maghfira. Suñu borom di jéggal jaamam yi ci ñaawteef yi nga xamante ne ñi def ak yi nga xamante ne tey nañ ko ak yu teyul yëpp. Beneen fukki fan bi ci topp nag mooy al itqu minan naar, sunu borom di goreel jaam yi ñi nga xam ne dañoo war a dem safara, mu ne déedéet, àjjana la ñuy dem léegi, ndax nangu topp ndigal bi nga xamante ne moom laa joxe ñu ko doxe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, mu ne sunu borom dafa am benn malaayika bi mu bind. Malaayika bi sunu borom bi mu ko bindee dafa am ñeenti kanam. Waaw, dafa am ñeenti kanam. Nee na kanam diggante kanam ak kanam, nee na guddaay bi fi nekk pour nit dox ko, nee na masiratu alfu sana, 1000 at moo nekk foofu ci diggante bi pour nit mën koo dox. Boo jógee ci kanam gi bala ngay egg ci beneen ba, nee na 1000 at doxin ba moo fa nekk. Nee na waaye Yàlla subhanahu wa taala bi ma bindee malayka bi ba noppi, nee na malayka bi dafa jël benn kanamam bi jéeg bi mu sëpp ci suuf sujudal sunu borom. Ci sujud ba lan la fay wax? Subhanaka ma a'zam jalaaluk. Maanaam ndeysaan day sant boromam, boromam bi nga xamante ne moo ko bind te bindin bi sell, bindin bi rafet, muy sant boromam ci loolu, naan ko sant ñeel na la, subhanaka, maanaam yow yaay buur bu sell, yow yaay buur boo xamante ne sa mbaax kenn xamul fu mu toll. Ndax subhanaka loolu lay tekki. Comme xam ngeen ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yii yëpp dañuy delloo sunu borom melokaan bi nga xamante ne moom la yelloo dëgg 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 dëgg. Ma ne buur bu set la, buur bu sell la, buur bu mën a jëflante ak nit jëfin bu rafet la.
Malaayika bi nee na, yonent bi nee na bi mu sujjuudee dootul yëkkati boppam boobu, jéem boobu ci suuf, dootu ko yëkkati ci suuf fii bi àddunay tukki. Waaw, àdduna bi mu sosoo ba léegi sunu borom defar ko mu sëpp jéem boobu, nee na dootul yëkkati boppam bi keroog àdduna di tukki. Kon xam nga kenn xamul ko ban waxtu la. Mu ne mu am beneen bopp, bopp bi dafa jël loolu moom malayka bi sepp ko ci suuf. Lan lay wax ci sujuudam bi? Dafay wax ne mu dal di xool botam, di am fu muy xool moom malayka ba. Lan lay xool? Mooy jahannam, mooy safara. Nee na malayka bi daf koy xool rek naan yaquulu waylun liman daxala, waylun, mbugal ñeel na képp koo xamante ni dugg nga ci biir safara si. Waaw, moom lay nekk di xool di wax loolu, waylun liman daxala, mbugal bu tar, mbugal bu metti, mbugal bu yaakaar jeex. Parce que léeg-léeg yenn mbugal yi da ngay am yaakaar xëy na bu diw ñëwee rek dana mën a tegoo ko sama kaw, waaye loolu moom amu fa ci yowmal qiyaama suñu duggee safara. Borom xam-xam yi wax nañ ne nee na safara comme dafa am juróom-ñaari bunt, bunt bu nekk dafa am tur buñ koy ooye. Li kulli baabin minhum juz'un maqsum. Nee na bunt boo gis rek am na luñ ko jagleel, préparé ko ñan ñoo fa war a dem, te mu am seven bunt. Mu ne bunt bu njëkk ba dañ ko tuddee jahannam. Mu ne tur bi tax ñu tuddee ko jahannama mooy lan? Moom maanaam tàngoor bi fa nekk moom soxlawul dara ci yaram, li mu soxla rek mooy sa face, face yi doomi aadama bi moom la soxla. Te yonent bi wax nañ ni nit bu war a dem safara, nit bu war a dem safara wala iyaazu billah, Yàlla day soppi melokaanam, dootul nekk doomi aadama bu nu xam ni nu mu bindoo ni, ndax bind bi dafa rafet, bind bi dafa sell, Yàlla daf koo taraangal, bind bi mu mucc ay. Waaye su war a dem safara dañuy soppi bindin ba, mais yéeg-yéeg ba day nekk foofu pour nu xam ne yow mii dem safara nga xam ne man mii maa ngi safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki war a dem safara benn boñam rek mu ngi mel ni jabal Uhud. Sunu waxtaan yu passé wax nañ leen ko. Mu ne mu ngi mel ni jabal Uhud, te jabal Uhud buñ koy xayma dañ ne guddaay bi 1 kilomètre la, yaatuwaay bi 5 kilomètres. Léegi ku war a dem safara yow sa benn boñ mu war a tolloo ak loolu, kon xam nga ne boobu mbir mi bu rëy lay nekk. Mu ne waaye jahannam, buntu bi ñu tuddee jahannam, mu ne buntu boobu daal jahannam ba daal, buntu boobu daal moom kanam gi rek la soxla, kanamu doomi aadama bi moom lay làkk, moom soxlawul leneen. Mu ne ñaareelu buntu ba boobu la ñuy wax ladda, mu ne nadaatun li shawa. Mu ne buntu boobu moom soxlawul lenn, moom lu mu soxla daal mooy loxo yi ak tànk yi ñoom lay làkk, moom loolu la soxla, moom loolu rek moo loolu la soxla, soxlawul leneen lu dul boobu. Ndax lan lu tax ñu tuddee ko ladda? Mooy nit ñi nga xamante ne tawhid bi yonent bi indi sallallahu alayhi wasallam pour ñu war a gëm Yàlla, gëm moom yonent bi, di pratiquer l'islam bi mu ñu jàngal, lànk bi ñu ko lànkal moo tax nag dana loolu moo leen koy yóbbee. Waaw, mu ne ñi nga xam ne tawallaw am man jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo weddi wan ginnaaw li fi yonent bi indi, ñoo fay dem. Mu ne ñetteelu bunta bi bi ñuy wax saqara, nee na saqara moom du làkk yax, moom mu yàpp doomi aadama bi rek ci yaram bi moom lay lekk, moom lay làkk. Ndax lan la? Jàng ngi nañ ko ci alquran, sunu borom dina ma salakakum fi saqara qalu lam nakum min almusallin wa lam nakum nut'imu almiskin wa kunna naxudu ma alxaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin hatta atana alyaqin. Allahu akbar. Mu ne lan moo leen yóbbu saqara? Safara si ñu tuddee saqara, ñu ne li leen fa yóbbu, ñu ne leen ah ñun daal duñ daan julli.
Salakakum fi saqar? Qaalu lam nakun min al musallin. Bokk ñu waaye daan julli. Walam nakun nut'imul miskin, te ñu duñ daan jox ñi ñàkk, miskin yi nga xamante ne amuñu lu ñuy lekk. Xam nga da nga am fuqara, nga am miskin. Ci sharia, miskin mooy ki nga xamante lu muy lekk bu añee, lu muy réere sax amu ko. Boobu la ñuy tuddee miskin. Fuqara mooy ki nga xamante ne amul dundu atam bi yëpp amu ko. Ñii lañ leen catégorisé. Mu ne waaye nag walam nakun nut'imul miskin wa kunna naqudu ma alqaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin. Waaw, ñi réer ñun dañu ànd ak ñoom réer, te dañu neenal bés bi. Dañu waxoon ne bés yowmal qiyaama du musa am, ku dee rek jeexal. Moo ñu ko yóbbee, moo tax ñu dugg safara bu ñu tuddee saqara. Mu ne mu am benn bu ñuy wax xotma. Waaw, wa ma adraka mal hutama, naarullahi almunqadat allati tattalau ala al afidat. Nee na boobu tamit safara la boo xamante ne moom xol bi rek moom la soxla, moom soxlawul leneen ci doomi aadama, xol bi lay làkk. Allati tattalau ala al afida. Nee na bu yëngatu dañ koy téye ndax mu ngi bëgg a jot ci sa xol. Mu ne mu am beneen bu ñuy wax jahim. Mu ne jahim moomu tamit beneen buntu la, mooy buntu juróomeel ba nga xamante ne ci safara la. Mu ne boo gisee ñu tuddee ko jahim, mu ne dafa mel ni ay xeer ñoo fa nekk, xeeru safara, per yi. Mu ne per boo ci gis rek tolluwaayam tollu nag ak àdduna ndax rëy ay. Mu ne mu am juróom-benneel buntu bi nga xamante ni boobu la ñuy wax saer. Nee na saer tamit ndeysaan, yeneen safara yi sax dañoo musul mbirum saer ndax li fa nekk ci xeetu mbugal. Nee na am na 300 étage, 300 bayt, 300 qasr. Nee na am na fa 300 étage. Nee na fi kulli qasrin 300 bayt. Nee na 300 taax yooyu yi nekk ci biir saira, bu ci nekk am nga néeg, 300 néeg. Nee na 300 néeg yoo ci gis tamit couleur ba dafa différent ak beneen bi. Kolo yu fa nekk, 300 kolo moo fa nekk bu bokkul ak morom. Nee na am na fa ay jaan yu ponkal, mu am fa ay weñ, mu am fa ay salasil wa aghlalan wa saira, ay ceen, ceeni weñ xam ne dañu takk nit ki, takk loxo yi, takk tànk yi. Salasil mooy ceen yu ndaw yi, aghlal mooy ceen yu mag yi. Bu ñu jëlee ceen yu mag yi dugal ko ci sa baat, yeew ko ci sa tànk, ceen yu ndaw yooyu la ñuy jël pour crochet bi mu mën a yomb ci ñoom pour ñu def ko. Wala yaazu billah, yal nañu ci Yàlla musal. Mu ne yeneen bu ubbee buntu bi, mboolem ñi nekk ci jaxan ci safara yi sax, bu ñu ubbee buntu bi, bu ñu xoolee waa saxeer ndeysaan, dañ leen di yërëm, dañ leen di yërëm. Xoolal lool, dañ leen di yërëm. Nee na bi ko juróom-ñaareel mooy hawiya. Nee na xam nga lu tax ñu tuddee ko hawiya? Bu fa nit duggee dootul génnati, parce que yeneen yépp yi ci des baakaaray tax ñu yóbbu nit foofu. Bu baakaar bi jeexee ci yow, suñu borom ci yërmandeem mën na la faa jëlee. Waaye nee na hawiya ku fa dugg dootoo génnati. Xanaa moo gën a garaaw. Te jëf mooy yóbbu nit foofu. Jëf yi ni ñuy gën a garaawante rek, dafa mel nii rek sunu àdduna fii. Waaw, suñu yóbbee nit ñi ci prison, dana am ñoo xamante ne seen prison du metti ndax lañu def mettiwul. Waaye reykatu nit ñi ak ñiy toj banque yi ak ñi kaay yi gën a garaawante rek, prison yi noonu la ñuy gën a garaawante. Danañ am ñoo xamante dañ leen yóbbu li ñuy wax maximum security wing, maximum security wing, nga xam ne du ca amu fa. Waaw, mètre guddaay, mètre yaatuwaay. Léeg-léeg sax ñu takk la, sànni la fa, te palanteer bu ndaw ci kaw, nga xam ne doo am heure, doo xam guddi la wala bëccëg la. Ndegam nit moo man loolu nag, rawatina sunu borom mi nga xamante ne moo nu sàkk te indi ñu fii, mu am lu ñu digal ko ñu war ko def. Kon nga gis ne boo xoolee lii yépp, War naa war a mën a tax pour yow nit ki, ndax Yàlla def ñu ne qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu wal hijaaratu alayha malaikatun ghilaadun shidaad laa ya'suuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun. Waaw, nee na na ngeen moytandiku safara ak seeni njaboot. Ni ngay daw safara, fexeel sa njaboot tamit nga rawale leen buñ fa dugg, ndax dina am ñoo xamante ne fii àddina fii ay mbokk lañ fii, jur naa la sama doom nga, jur nga ma sama baay nga, ngeen nekk fii, waaye bu ngeen demee ndax jëmukaay yi bokkuñu, ndax loolu li koy indi mooy liggéey yi wuute. Kii dafa gëm, kii weddi, kon ala kulli haal du ngeen mën a gëm bokk fi ngeen di dem. Kon moo tax Yàlla mu ngi ñuy artu ne leen qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp ci safara ak seeni njaboot. Ndax njaboot bi nga xamante ne ndeysaan yaa ngi doo dara bëgg dara dara laal leen, yaa ngi leen di garder, yaa ngi leen protéger suba ngoon guddi ak bëccëg. Ku leen ne un nga rek jóg taxaw. Waaye Yàlla nee na bu ngeen dee ñëw ci man du ngeen ñëw ay groupe, wa kulluhum aati yawmal qiyamati farda, benn benn ngeen di ñëw. Bu ngeen ñëwee benn benn ma réglé seen mbir, ku sa affaire baax ma yóbbu la àjjana, ku sa mbir mel na noonu nag ma yóbbu la bi ci des, ndax ñaari kër rek moo fa am, muy àjjana ak safara. Kon nga gis ne weddi sunu borom dara waru ko fi jar, du ay li ngay am ci àddina intérêt. Waaw, bañ nit benn doo deflante ak moom dara ba lu mu yëkkati nga ne ko déedéet. Waaw, yàq sa bopp, yàq sa réew, yàq ñépp. Waaw, amul sens. Fi nga xamante ne mooy dundee kaayam mooy yomal xiyaama. Nee na te bu ngeen fi ñëwee dootu leen dellu, fi ngeen di nekk amul dellu, maa naa dem defari samay mbir ñëwaat, amul fa, déedéet. Nee na malayka bi beneen botam bi xam nga fan lay xool? Mu ne àjjana lay xool. Waaw, yaqulu tuuba liman daxalaha. Ndeysaan, nee na day xool àjjana ji rek, neen day nit gañe na, nit texe na, nga xamante ni fii mooy place am, Yàlla indi ko fii, la kooku moo texe. Waaw, nee na beneen bot bi nee na lan lay xool? Boobu day xool alal arsh, arsh arrahman, yaqulu rabbana irham wala tu'adhib saimu ramadan min ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na day ñaan Yàlla, arsh moom lay xool di naan sunu borom maa ngi lay ñaan bu lakk mukk ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne dañuy woor ci weer koor. Mu ne loolu lay ñaan, bu lakk mukk, Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal leen ummatu Muhammad, mooy xeetu yonent bi, bu leen lakk mukk, surtout ñi nga xam ne dañuy woor weer koor. Nee na beneen bi ci des, sunu borom day yebal ay malayka. Xam nga ku nekk am nga sa ñaari malayka bi ngay àndal, moo xam ngay tëdd, ngay jóg, ak foo mën a nekk, da ngay ànd ak sa ñaari malayka yi. Mu ne waaye malayka yu Yàlla lan la leen digal? Daf leen di wax ne kiraman katibiina, ñi nga xamante ñuy enregistré seeni mbir, ñuy record seeni mbir, ku fi def naka sudul noonu, mbaa nga def fi tiyaabu, wala nga wax fi loo fi warut a wax, ñoo ñuy bind. Ku ci ndeyjoor di bind lu baax, ku ci càmmoñ di bind lu bon. Waaye nee na bu weer koor amee, sunu borom da leen di wax ne bu leen bindati lu bon, te leen bind lu baax rek ci ñi nga xamante ne ñooy ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina nag ñiy woor. Man bu boobaa dañuy bind rek, waaye kenn dootul bindati safaan ba, waaye tiyaaba rek moom la ñuy ay bind. Nee na te bi ci tegu mooy Yàlla lu muy def mooy def ñuy jéggal suñuy bàkkaar, comme ni ngeen ko xamee ci fukki fan ñaareel bi ñu nekk nii, lu fi waay def, sunu borom nee na fukki fan ñaareel bi mooy jéggal bàkkaar yi. Yaxfuru junubal baaqi. Yàlla moom mooy dindi ci at bi ñu jógee nii mboolem loo fa def loo xam ne naka sudul noonu la. Nee na sunu borom ci weeri koor bi, ci barkeem ak ormam, sunu borom da lay faral say bàkkaar yooyu da nga setaat wecc.
Mel ni ku ko ndeyam juróom ci force bi ñuy jaati. Kon nga gis ne weddi dara jaru ko fi. Nanu topp sunu borom li nga xamante ne moom la ñu jàngal te mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ñu ko pour ñu war koo def. Nee na nag lii ma leen wax ci bunt yi ci safara yi, bunt yooyu ay bunt la, waaye dafa am ay place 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 yu wuute. Ndax benn place ci safara ñu ngi koy wax waylun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu fa nit duggee 40 at yaa ngi naaw ci biir teen bi, àgguloo ci suuf. Waylun. Te wax nañu ne nee na waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahun. Sunu borom dañu xamal ne place boobu ñu fay dem, ñi nga xamante ne dañuy foowe seen julli. Waxut ne sax ñu dul julli de, dafa ne ñii foowe julli, waxtu jot nga nekk ci li la ne, moo xam liggéey jàmbur la wala sa liggéey la wala da ngay am looy def daal ba waxtu ñoo romb la, yow daal da ngay xaar ba boo ñëwee nga boole yëpp. Sunu borom nee na ñi nga xamante ne dañuy fooy julli ñoo fay dem. Waylun lil musallin alladina hum an salatihim sahun alladina yurauna wa yamnauna al maun. Ñett yi daal fa la ñuy dem, mooy ñi nga xamante ne dañuy fooy seen julli ak ñi nga xamante ne bu ñuy def jëf dañ koy def ngir nit ñi ngistal. Waaw, ñi ngistal kenn yëpp fa la ñuy jëm. Képp kuy def te Yàlla taxul, dañ ko def ngir ngistal. Bu dee waarekat la ñu ne ah ak bari xam-xam, bu dee mayekat la ñu ne ah ak tabe, bu fekkee ne jihaad kat nga ñu ne ah ak mën a jihaad ak jàmbaare. Waaye li nga ci def mooy loolu. Moo tax Yàlla sunu borom mu ne ñi njëkk a dem safara ci ñooñu la, mooy borom xam-xam bi nga xamante ne dafa liggéey xam-xam, lim ci jubul rek mooy nit ñi ñu ne kiiw moo bari xam-xam. Nee na boo ñëwee Yàlla mu ne la ah da ngaa nekkoon àdduna, waaw, borom xam nga mooy nga ne waaw, sa xam-xam loo ci liggéey? Nga ne ko man daal dama daan waare yéen nit ñi sa diine. Da nga Yàlla mu ne la waxuloo dëkk, man taxuma woon. Li tax nga def ko mooy nit ñi ñu ne cay ak a bari xam-xam, ak a mën a waare. Mu ne malayka yi watat leen ko, yóbbu leen ko safara. Borom alal ba ñëw, man daal dama daan joxe sama alal ngir sa yoon fi sabilillah, def naa nangam, def naa nangam. Yàlla mun la man taxuma woon, dañ ko doon def rek ngir gaa yi coow la ñu ne ak a baax. Wax nañ ko ci àddina, loolu mooy safay wala watat leen ko ngeen yóbbu ko safara. Jihaad kat ba ñëw noonu, waaw, moom itamit ñëw mu ne dama doon jihaad fi sabilillah, waaw, dama doon xeex pour baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah taxaw, ak yeneen xeetu jihaad, moo xam lu mu munta mel, lu mu munta doon. Mu ñëw rek mu ne leen yóbbu leen ko, dafa bëggoon rek nit ñi wax ne ak a jàmbaare, looloo ko ci neexoon, nit ñi wax nañ ko, loolu mooy safa yi, yóbbu leen ko safara. Kon nga gis jëf yépp li suñu borom bëgg mooy nga sellal ko, al ixlaas, loolu la ñuy wax ixlaas, nga sellal ko di Yàlla rek a tax may def bii mbir. Boo ko defee raw fii raw fa waaye boo ko defee dara warulul nga def ko lu mooy nag ngir ñu coow la, bu boobaa danañ coow, waaye safay bi fale yem. Ndax Yàlla nee na al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Waaw, ci suuratu Yaasin Yàlla nee na bés bi nga xam ne damay kaste seen gémmiñ yi, naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Seen loxo yi ñooy wax ak seen tànk yi, maa ko jàpp, maa ko fa yóbbu, maa ko déglu, maa ko xool, cër yi wax. Comme Yàlla xam na ñun doomi aadama na ñu bari mbir, moo tax mu wax ñu ko ci Alquran, mu ne wa laqad sarrafna fi hada alquran linnaasi min kulli masalin wa kana al insanu akthara shay'in jadala. La ilaha illa Allah, akthara shay'in jadala. Mu ne leeral naa yépp ci téere bi, yónnee naa yonent yi 124,000 prophets, yónnee naa leen ñu select ci 313, ñu ñëw faram-fàcce leen lépp ba lépp leer, jox naa leen ay téere. Mu ne sunu borom waaye nee na doomi adama moo mën a wéral, wa kana al insanu akthara shay'in jadala. Lu ko fi jarul rek ñu indi ko coow, ñu def ko coow. Moo tax sunu borom nee na comme xam na nu moo nu bind, danoo bari bari lu ñuy lay, bu boobaa bu ñëwee ci moom kenn dootul wax, dañ ñu kast sa lépp, cër yi ko doon def ñuy wax akthara shay'in jadala. Kon nga gis ne fa tabarakallahu Sunu waxtaan tey fi leen ko bëgg a yemale ak yéen ba saa buñ ko sunu borom man loo waatee si yeneen jëmmi jamono, ñu continuer waxtaan yi. Di leen ñaanal yiw àddina ak àllaaxira, ñaan suñu borom mu jéggal ñu sunu bàkkaar yi ñu yëg ak yi ñu yëgul, ak yi nga xamante ne moom la ñuy def te tey ko ak ñu tey yépp. Yàlla may ñu dégg ak topp, Yàlla bindal ñu tiyaabo, Yàlla saxal ñu ci jaamam, Yàlla bu sunu ngëm imaan ak sunu ngëm, Yàlla bu mu feebar mukk, Yàlla bu mu feebar, Yàlla ñu dee ak moom, dekki ak moom, ñu dugal ak moom ci biir bàmmeel, ñu taxaw suñu kanam suñu borom ak suñu imaan. Yàlla na ko Yàlla defal ci darajaay weeri koor. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.